Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou Lahi, Nihmatullahi rahmatullahi.
Muriid bu mag bi Sëriñ Faadilu Mbàkke mi ngi gane àddina àjjuma 27 ndayu koor ci atum 1306, dëppook 29 mars 1889. Sëriñ Faadilu Mbàkke ganeem àdduna, Sëriñ Daam Abdourahman Lo moo ko xibaar borom Touba. Fekk sëñ bi moo ngi Touba. Maamam Sëriñ Bousso bi mi waajuru Soxna Awa Bousso moo ko tudd. Sëriñ Touba ne nañ ko tudde yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sëriñ Faadilu Mbàkke ñii la bokkal Sëriñ Touba ak Soxna Awa Bousso. Soxna Faati Mbàkke moom nag moom ak Sëriñ Fàllu ñi mag ci njabootu Sëriñ Touba la bokk. Ginnaaw Soxna Faati Mbàkke moomu, ki ci topp ci ñi Sëriñ Fàllu bokkal mooy Soxna Faati Kunta mii caatum Soxna Awa Bousso. Ñi Sëriñ Fàllu bokkal Soxna Awa Bousso nag, Sëriñ Aafiya Ahmadu Ñang rekk la. Nekkoon nit ku mat sëkk ci wàll yépp. Sëriñ Fàllu boroom xam-xam la, boroom wilaaya la. Sëriñ Fàllu di ab taalibe dëgg, di jaamukatu Yàlla dëgg, di boroomi xar baax. Sëriñ Fàllu bindkat la, njiit lu mat njiit la. Sëriñ Fàllu lu mu am rekk pëseefam ak jomam moo ko ko may. Gëm Sëriñ Tuubaa lool. Lépp luy bëgguk sëriñ bi da ci daan ànd ak dogu. Da koy wóor ne li sëriñ bi bëgg day am. Daan na wax naan jumaa ji dina àgg coleet, ma jiite ko ay at. Yàlla dimbale na ko ba juróomi ponki lislaam yépp matal na leen. Daan na naafila 100 ràkka ak guddi gu jot. Ku boroom saam di sa baaykat, loolu du yéeme. Tudd Yàlla ak julli ci yonente bi moom moo nekkoon wettalam. Sëriñ Faadilu Mbàkke ak ay jikkoom. Sëriñ Fàllu moom ay jikkoom la yilife ñépp. Nga tooñ ko mu mën a fayu baal la. Woyof ci darajaam. Amul woon waxtu tëju. Buntu këram la daan toog, ku ñëw gis ko. Aajo ju waay andi mu faj ko. Xàmmeewul woon ndax kii am murit la wala laneen la. Nay jaamub Yàlla rekk. Njanaaw yi sax daan na ci jënd lu bari ci ñi leen daan jaay, yewwi leen. Góor gu ko sësoon daan na wax naan ñett yi yu ko yéem la ci Sëriñ Fàllu: xam say sikk ba gën la koo xam, nëbbal la ko, wéy di ànd ak yow. Nga tooñ ko mu mën a fayu jéggal la. Xam ay na xam ba noppi dugg ca, maanaam xam ne yow mii danga ko bëgg a nax, mu mel ne ku ko xamul, defal la la nga bëgg. Sëriñ Abdu Xaadir daan na wax naan Sëriñ Fàllu de daa mel ne moo taxoon Sëriñ Tuubaa ñëw. Foo tudde mbaaxuk Sëriñ Fàllu ga, ganeen mbaax goo fa tudd ñu xeeb kooka. Sëriñ Faadilu Mbàkke ak alxuraan. Daan nañ ko laaj lu tax loo wax mu am, mu ne bari lu may jàng alxuraan rekk. Alxuraan moom ku ci amoon ak may la. Bind ci xayma lu toll ci 40 kaamil. Tuubaa moo fi defar barabub alxuraan foo xam ne bis bu Yàlla sàkk dañu fay jàng alxuraan. Ba nii nii ngay dawale mbind mi. Daan def doom ju ko indil kaamil mu yóbbu la Màkka. Sëriñ Faadilu Mbàkke ñépp la xajoo woon. Nit ñëw na ne ko waa lu tax yow ñépp nga fonk leen, xàmmeewoo ki nga yilif ak ki nga yiliful? Sëriñ Fàllu ne ko su ma bindoon kaamil jox la noo koy def? Kooko ne ko mbindum Sëriñ Fàllu fonk bu baax a baax rekk. Sëriñ Fàllu ne ko ku mën a fonk lu Fàllu bind, xanaa kenn waxatul lu Yàlla bind xanaa. Moo tax daana wax naan xajoo naa leen, xajoo seeni bang-bang. Daan wax it ne xaj bon bon yi ak muñ bang bang yi moo ma fi bàyyi. Sëriñ Faadilu Mbàkke liggéeyal na Sëriñ Tuubaa ci Tuubaa. Li mënula ñàkk cib dëkk yépp def na ko Tuubaa. Yii lenn rekk la ci: jumaa ji, ndox, fajuwaay, jànguwaay, ay yoon, mbéj te mooy courant ak yeneen yu ni mel. Te yemalewu ko Tuubaa rekk sax. Mbàkke Bawol def na fa jumaa, def fa forage, ak Gédé Buso def na fa jumaa, Daaru Mooti def na fa forage. Te booba kat dëkkam yim sanc amul dara ci yooyu. Daawul jël mukk li ñépp bokk di ko donale boppam wala njabootam mukk. Li ñépp bokk daal kenn gënu cee yey kenn la daan doxe. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa da koo jaraloon jaayoon ak njureelam. Moo tax la mu donde ci sëriñ bi ba at ma dellusee rekk la jël lépp aji Màkka def ko àddiyee sëriñ bi ngir naal wa sëriñ bi amoon ci loolu. Daawul denc dara, bi mu fi jógee it dara la fi bàyyiwul. Daanaka dundam gépp ci néegum ñax la dëkk, suuf la woon sax. Amul dara looy gis Ñu ne la lii moo ko tabax ngir boppam wala njabootam. Léppam la jox sëriñ bi, moo tax bu daan tàmbali liggéey bi da daan wax naan: lii ngeen di def, bu dee dama ko nara moyele jumaa ji jëmale ko ci sama bopp wala sama njaboot, lu ngeen ji Yàlla na mel ne xorom sun ji. Bu dee ci jumaa ji la jëm nag, lu ngeen ji ren Yàlla na nekk asakay déwén. Moo tax mësula am nawet bu bon. Mbiram yépp daan dox ndax léppam sëriñ bi la, dara du ngir moom. Ku matoon njiit la. Sëriñ Fàllu dafa nekkoon nit ku ubbiku, njiit lu daan déglu ñépp, di waxtaan ak ñépp, amul gone, amul mag, amul ku yor, amul ku ñàkk, xeebul xalaatu kenn, du bedd kenn, di déglu ñépp tey rafet njortu ci ñoom. Daawul noppi mukk ci lu mu man dara, moo xam ci biir réew mi la wala bitim réew mi. Njiit lu ñeme woon bijjantee la te daan jël ay warteefam ci lépp lu ko mat. Nekk njiit lu neex a jot, saa bu déggee dëgg dellu ca ak kum mën a jóge. Sëriñ Faadilu Mbàkke ak liggéey. Ku fonkoon liggéey la te daan ko digle. Daan wax naan na ngeen farlu ci liggéey ndax dina tax nga am loo toppe Yàlla ak loo mën a nekk ci àdduna. Bu dul liggéey nag loolu du mën a nekk. Liggéey mooy tax nga mën a am kàttanu jaamu Yàlla, mën a dimbale sa njaboot ak sa bopp ak ñiy sàkku ci yow ndimbal. Sëriñ Faadilu Mbàkke, kan mooy muriid? Ñi nekk ci àdduna ñépp ay muriid lañu. Muriid nag ñaar la. Muriitub àdduna rekk mooy koo xam ne fu mu nekk ci boppam lay xëy, ci boppam lay gontu. Ak muriitub àllaaxira rekk mooy koo xam ne day topp Yàlla ak a liggéey. Yéen nag yéenay ñiy topp Yàlla ak a liggéeyal seenub sëriñ. Ci loolu la nekkoon, topp Yàlla ak liggéey. Yéen ngeen topp ci moom. Sëriñ Faadilu Mbàkke ak aj Màkka. Aj nag léegi yomb na lool, waaye bu mu tax ngeen def ko aw yoon di dem ak a dikk rekk. Benn rekk mooy farata bi. Yeneen yépp tukki rekk la, ndax sunu boroom benn yoon rekk la waxoon. Ku ne di waxaat te bàyyi. Muriid bu mag bi.
Lay damoo muriidu laay, ñépp la amel cant Cheikh Fallou